Ndaanaan la, kenn dootu ko werante ci làmb, kenn dootu ko werante ci Sénégal. Lu ko jugloo yombut. Après combat, même pas une semaine, mu def délégation bu toll nii ñëw. Ah, am gàcce ngaa laama. Pape Sarr bëgg na la, waaye yëg nga ko. Kàddu yi mu wax, lan nga ciy dolli?
D'abord, lu may njëkk a def mooy di nuyu Sénégal gi yëpp. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, gërëm suñu waajur, ñu ngi nuyu Sénégal gi yëpp. Di ñaanal kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaan Sénégal Yàlla fi jàmm yàgg. Waaw, di nekk ci kaso yi, ñu leen Yàlla bàyyi leen ndam si Yàlla, Yàlla yërëm leen, xaral àjjana. Ñu ne hôpital, Yàlla fëgg seen bopp, dund ñëpp. Pape Sarr moom, waaw, Pape Sarr ëmm la. Waaw, Pape Sarr Pikine gi yëpp la, Pape Sarr àdduna bi yëpp la. Mais dafa nekk koo xam dafay kenn ci man. Pape Sarr, dama jàpp ne maa moom dañu bokk ndey ak baay. Waaw, mu loolu laay dundee ak moom. Waaw, mu nekk nit boo xam ne vraiment du false quoi, moom vrai la. Pape Sarr du false, vrai la. Waaw, Pape Sarr da ngay am sa bés sax mu gën la ko bëgg. Waaw, di sonn, di ci def xaalisam, def ay sar, def ay ñaan. Man sama maam bu jur sama yaay fi la dëkk, en face kër gi nii. Waaw, ñu koy wax mère Sophie Sène. Man fi laa yaroo. Sama kër maam fi laa yaroo. Xale ba nu ma màggee. Waaw, tey ñii ñëpp suma famille la daal. Waaw, am na ci bëri ñoo xam ne tey da nga day nekk bi ba dëkk so bi ba am na ci bëri ñoo xam ne tey dama yarandoo ak ñoom fi ci koñ bi. Waaw, yaayam tamit aussi nekk suma yaay, fekkee lu bari. Waaw, fekkee lu bari. Kon tey ñoom xam nañ suma biir ak suma biti. Waaw, may nuyu tamit aussi suma staff bi yëpp, parce que président équipe mi ngi fi, Khalifa Niang. Waa Landiang mi ngi fi, Barkala mi ngi fi, Cissé mi ngi fi tamit aussi mi ngi fi, ak Maodo Lamine Diom. Tey staff bi yëpp, maanaam tay si nga mu ñoo fi teew. Waaw, mais nag jëmm ji moo ko jar. Waaw, Pape Sarr wàccoon ak Eumeu Sène, Eumeu Sène amul fayam. Waaw, boo gisee keroog ba ma Yàlla defee ma jël roi des arènes bi, di ko woo pour jox ko drapeau bi, dama xam ni combat bi combat am la. Eumeu Sène bu amee combat rek, Pape Sarr gëj naa nekkatul ci jàmm. Day def loo xam ne sax maanaam sama mag yi ma bokkal sax, ni Pape Sarr sonnee duñ ko sonnee. Kon kenn kii dañoo bokk ndey, dañoo bokk bàyyi. Waaw, man nag wax mu néew ma ko noonu. Mais Pape Sarr daal, ku ko laal di ma laal. Waaw, nit la boo xam ne daal vraiment am na place sama xol foo xam ni Yàllaa ñu boole de, mais gisuñu ma lu ma mën a tàkkaleeg moom. Waaw, gisuma lu ma mën a tàkkaleeg Pape Sarr. Waaw, Pape Sarr moom su may wax ci moom xam naa fi la ñu fanaan quoi. Day sonn ci mbër bi, ci mbër Pikine sax laay wax yëpp, di ci def xaalisam, di organiser. Bu gars yi di nelaw nelawul. Lépp ngir bëgg Pikine rek. Pape Sarr moom, waaw, bés ci bés yi daal. Waaw, luñ koy yéenee Yàlla baax na. Waaw, ñu ñaan Yàlla mosuñ seytaane, Yàlla may ñu gudd fan ak wér gu yaram. Waaw, incha Allah. Mais daal Pape Sarr wàccoon ak Eumeu Sène. Waaw, suma nit la. Waaw, kii fu ma woon ba àllu kaañ sax damay dem. Waaw.
Waaw, ñu gis la boo amee bis, boo ko gisee ci sa ginnaaw dalay yokk jom, yokk la fit, Pape Sarr.
Waaw, Pape Sarr moom, surtout làmb ji paase sax. Pape Sarr moom bu nga mësee gisee rek xam talu. Ay waxam rek su bu ngay déggee. Non, xam nga Pape Sarr dafa dem ba su génnee sorti sa àdduna bi fa may woo. Naan ma góorgóorlu na Pape Sarr, rey sa bopp na Pape Sarr, Pape Sarr la ñuy yërëm. Xam nga loolu dafa yéeme. Ba sama staff sax dañ ma koy wax, président bi xam nga ak la ñang dañu xam nga mbër waaw, dernière réunion bi, dernière réunion. Est-ce que gis nga ni Sarr xam nga lu muy dund ci combat bi. En tout cas mu ne ma ah bu demee neneen Sarr dina rus de. Combat bi bëreel ko Sarr. Moo tax daal xam nga Pape Sarr
daal créé kagulu boppam. Ñëw sol ko taxaw.
Daa mën làmb nag.
Ne waa ji ñëwal.
Daa mën bés de. Pape Sarr. Non, daa mën bés, daa mën làmb. Làmb ji moom Pape Sarr dafa làmb dëgg sax. Waaye xam nga Pape Sarr dafa dem ba supporter Eumeu Sène bu ko gisee sax dañuy tàccu, dañuy kontaan. Waaw, loolu moom vraiment Pape Sarr daal di koy ñaanal. Di koy ñaanal, di ñaanal waajuram bi. Xam nga Yàlla bàyyi leen fi, yàgg fi te wér daal. Di ñaanal tamit aussi ñi fi nekk ñëpp, ñëpp sumay sœur lañ. Am na ñoo xam ne gëj nañ gise torop. Xam nga même mu leen gisee sama xol dafa sedd. Waaw, parce que lu yàgg dëgg la te dañoo fekkee lépp quoi. Waaw.
Waaw, jërëjëf mbokk yi, ni ko sa gaa yi waxee rek. Di sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di gërëm Eumeu Sène ci lii mu def, ndax lii rek la nit mënal nitam. Dama naan nit njëriñ, nit kenn du ko lekk, kenn du ko naan, nit njëriñ. Njëriñ nag dafa bari façon. Njëriñ buñ ko jàppee rek ci bu joxe sa nit ci lu mu nekk nga nekk ca njëriñ la.
Di ko gën a encouragé moom Eumeu Sène. Ne ko amatul lu muy rendre compte waa Pikine. Bi Pikine soxlaa roi des arènes, moo ko fi indi à part Tyson. Ñu ko ciy félicité. Te dafa amoon objectif ci làmb ne lu ma mën a def naa nekk roi des arènes. Yàlla defal ko pexem ak mbébétam si Yàlla yeggale ko. Di félicité Lac de Guiers, wax naa ko, ñaari doomu Sénégal ngeen, ñaari doomu réew mi ngeen. Yéen a bokk ndey, yéen a bokk bàyyi. Lac de Guiers war na laa daan, war ngaa daan Lac de Guiers. Ndokk nag bi mu rafetee ba dara ñaawul. Waaye tey kii fii mu ñëw tey jii, li ma naan mbaat dellu na ca ndaa la. Dem ko bëgg dem góor dem bi vraiment jigéen fii mu ñëw day goxam. Ndax nit dana sonn ci nit, di daj ci moom ay millions, di daj ay temps te du ko jaral lii. Lii rek nga mën a defal Pape Sarr, fay ko. Waaye du xaalis boo ko jox, du leneen. Ndokk bi nga ko xamee nag. Ñuy ñaan sa diggante Pape Sarr, Yàlla gën cee def tawféex. Nit ku baax la Eumeu Sène. Du lu ma may, du lu ma wax. Mais nit ku gore la, nit ku rafet xol, nit koo xam ne saa boo ko gisee ci lu baax lay dox. Te loolu laa xam ci Lac de Guiers 2. Kon sa diggante ak Pape Sarr mi dañuy ñaan Yàlla ci Yàlla def jàmm. Fii nga ñëw nag war nga fee ñëw. Ndax jéppiwuñ la. Kon nit bu fekkee dafa Yàlla da ko bële nit, na sàmm diggante ba te xool la ko war seen diggante mu ko cay def. Pape Sarr daan na ci yow lu ne. Wax ngeen ko sànq. Kenn ci Lac de Guiers yi bu mu amee kaguloom daa wuti kagulu. Man bi Pape Sarr takkee kagulu bi dama daa Pape Sarr kañ la nekk sëriñ, loolu ma njëkk a jaaxal. Ngir rien que rek xër gum xër ci Eumeu Sène. Def tànki neen, dem naa ba ne Pape Sarr mi est-ce que lii moo ko tey mu def tànki neen ci stade bi. Ma ne ko Pape Sarr soxla ay daal laab ke def tànki neen, mu naa ma sama yoon newu ci. Loolu lépp xër la. Kon sa diggante ak Eumeu Sène ñi ngi ñaan liñ ci mbébét Yàlla yeggale ko. Yàlla musal leen ci seytaane, musal leen ci ndog-ndog. Ndax lii Eumeu Sène def yombul. Yombul de. Wax naa ko sànq, nit daj na ci nit, daj ci ay moom ay coono te jaralu ko lii. Te nit lii dong nga mënal sa nit. Diggante Eumeu Sène ak Pape Sarr kenn doot ci waxati. Bañ na ko ba sax boo bëggee yëngal Pape Sarr rek ne ko Eumeu Sène nangam. Moom boo ko bëggee yëngal jox ko ci Eumeu Sène. Dana wax loo xam sax dina wet Fadel maa waxoon lii, ma ne ko yaa waxoon lii ngir xërëm. Kon dañuy rafetlu tam ñëw bi Eumeu Sène ñëw fii. Di ñaan yow sa diggante Eumeu Sène Yàlla gën laa dëgëral, yokk la. Yow Pikine amoo fi sens interdit. Sénégal sax laa amoo fi sens interdit. Ci lu baax saa boo dee yaa ngi dégg Pape Sarr muy boole mbëru Pikine yi. Nanu àndandoo, bennoo, bokk ndey bokk baay, jàppale Eumeu Sène. Eumeu Sène mooy magum Pikine, loolu la ko Yàlla def. Te mu mat ko sëkk nag, macha Allah. Kon ay rakam bi ñu ànd ak moom it dañ ciy gën a rafetlu loolu. Di ñaan Yàlla gën leen a taxaw te yokku leen. Di wax ku mën wax ju baax waxal, ku am lu ñaaw téye, ndax lu ñaaw amul njëriñ. Eumeu, yaa ngi jóge ci combat bis ni tey. La ca am gis nga ko. Ñuy féliciter encore sa adversaire Lac de Guiers, di ku baax, di ku yaru, di ku nit koo xam ne ku sportif la. Di la encourager. Nga wàcc fa loolu lépp tey ne damay seeti son frère Pape Sarr. Bi nga ñëwee nin la teeroo, kii laaj na ko sànq yëg-yëg, parce que xam nga ne tey jii demoo kër jàmm, sa kër nga ñëw. Parce que fii nga ñëw tey mën nga fee lekk, mën nga fee naan, mën nga fee fanaan. Sa diggante Pape Sarr, seen ànd fan la dooree?
Waaw, mooy li mu la wax rek, Pape Sarr sama maam suuf seen fii la dëkk. Waaw, man lépp lu may dalee man fii laa yaroo. Waaw, yaayam nekk suma yaay. Pape Sarr lu ñu boole dafa bari. Waaw, parce que démb la woon, tey soog a ñëw. Waaw, mu nekk nit koo xam ne kon mu ko waxee rek, nit bu mën nitam, nit bu mën bésam. Waaw, Pape Sarr moom dañoo bokk ndey bokk baay waaw.
Seen ànd lu la ci gën a marqué, ndax gis na ne saa boo amee combat Pape Sarr wax nga ko sànq, moom xam naa bu defulee dina bu amee 15 ans bi dof it ci huit dina ñëw.
Non, Pape Sarr moom depuis géej ah. Waaw, depuis bu may entraîné géej nekk xale, kenn gëmul woon, moom dafa bokk ci njëkk a gëm quoi. Waaw, si njëkk a sonn. Waaw, ba pare di xam ñu xàmmee ko tamit aussi, ràññee ko ci jàppale, ci yàgg sonn ci Pikine. Waaw, loolu moom mën nañ koo seedal quoi. Ba pare xolam dafa rafet quoi. Nekk lu mu ba day dem ba liggéeyam yàqu sax. Ndax xaritam, ndax nitam quoi. Waaw, moom nitam da koy jaral lu nekk. Waaw, loolu la quoi.
Diaz, ana kàggu?
Beneen bi tam aussi maa ngi sant presse bi ah. Maa ngi sant bu baax a baax a baax. Parce que tey fi suñu kàddu yeggul rek, te na ngeen ko fay yeggale quoi. Te yéen ak ñun yéen ñoo bokk liggéey bi. Te seen liggéey rafet na. Yéen a ngi defar, xam nga. Yéen a ngi liggéey liggéey bu rafet. Di lay ñaanal tamit fi ngeen bëgg a yegg rek, Yàlla suñu borom yeggal leen fa. Mais am nañ contentement bu rëy ci yéen quoi, ak fier tamit aussi quoi. Waaw, parce que tey fu làmb toll rek bokk ngeen ci lu ko yokk quoi. Waaw, yow moom son frère nga, du ma wax waaw. Fii moom xam nga ñëpp samay gars lañ. Di nuyu tamit pël bu rafet. Waaw, non, pël bu rafet. Di nuyu ñëpp ah, di am contentement ci presse bu baax a baax. Sénégal tamit aussi vraiment di ñaan jàmm yàgg fi. May tourné tamit di santaat samay supporters bu baax. Waaw, parce que nu ñu ma taxawoo ci bis bi, maanaam man awma seen fay. Waaw, parce que lu ko dalee mbaaw ba ci stade bi ñëpp a génn.
Te tam fépp sama supporter nekk rek, gis naa yéene bi ak conseil. Ah waaw, combat bi ñoom dañ ci sonn quoi. Musuma am combat ñu dundee ak man nii. Conseil yeeg xalaat yeeg sarax yi ñëpp, diaspora bi tamit aussi, ñoom ñëpp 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 maa ngi di nuyu kaaw ak ñëpp. Damay suivre, xam nga ni ko waxee, commentaire yi ñëpp. Waaw, may am mbégte ci soppe yi ak bég yi ak xam nga fans yi ak ñëpp. Ah waaw, même ñu ma support ñi nga xam ne sax yeneen mbër ñoo nekk seen mbër, xam nga gis naa ni vraiment dañ ma yéene jàmm et puis xam nga sportivement, xam nga jàppale nañ ma ci combat bi quoi.
Combat bi xanaa demoo Maka Diané ak Bogol.
Non, dem naa Maka Diané, dem naa Bogale. Xam nga Maka Diané moom, xam nga man taalibe laa fa, xam nga doom laa fa. Parce que fa laa jàng kii lu bari quoi. Voilà, Boghal tamit aussi, Thierno Abdourahmane bari waxi noppi quoi.
Mais Fadel, bala ñu koy bàyyi, après fan la mbër jëm?
Non, dina suma kanam rek, ñu koy préparé suñu staff. Waaw, mais xam nga boo jógee ci combat dafay laaj xam nga nga defarwaat, xam nga préparer waat quoi. Waaw, ñu ngi ci phase boobu quoi. Waaw, mais bu ñu paree moom, incha Allah, képp ku ñu làmb boole la ñu war a bëreeg moom rek, dinañ pare pour bëreeg yow quoi waaye.
Kon da ngay des pour safal ko ba tey.
Waaye ne dañuy job parce que man samay morom laa fi nekkal. Waaw, samay morom laa fi nekkal, jàmbaar. Li ma leen di wax, man du ma waxantu parce que man góor Yàlla laa.
Bul dem.
Du ma waxantu. Bu ñu tegee carte d'identité yi, wala suñ ma magulee un an, maguma leen. Ku ma ci magee 2 ans, ma xot suma licence ci jour bi laa koy xotti. Bu ñu indee carte d'identité mu leer, parce que jugement yi dañu koy xam. Man samay morom laa fi nekkal. Man dama teel nekk booy bu ndaw, di yor saag yi, di yor ngemb yi, di ànd ak suma grand yi di dem. Tey ñi ci bugguma ci ay tur, ay champion yi mag yi fi nekkoon, ma yàgg ànd ak ñoom, teel a siiw géej. Dèjà supporter yi ma dem topp géej, topp ñu ma sax arène. Yaa ngi dégg? Ma dem ba ñëw ci mbapat yi, xam nga, parce que man ku xam Eumeu Sène rek ci xaleem ba mag rek ci làmb la. Sama tur nag teel a dem, âge de 18 ans nekk naa champion d'Afrique. Xam nga dem naa demaat dema ànd ak ñoom Yékini, ñoom Rock Mbalax, champion yi ñu fii coow yëpp. Dama daa bokk ak ñoom regroupement, di ànd di voyage ak ñoom. Bëri ay drapeau chef de l'État, téye mbapat lu toll ak 5 ans, xaw ma 7 ans, kenn mënu ma daan téye ci mbapat tëb, lambu séeréer, lambu tukulóor. Comprends nga? Léegi nag Eumeu Sène boobu, gars yi dañu koy yàgg di dégg. Boobu xëy na ñoom ñu ngi dem jàngi métier wala ñu ngi ci leneen. Mais xam nga gars yi moom tey bu Pape Sarr ñëwoon suba suba ci làmb, xale lañ koy jàppee bi soog ñëw ci làmb. Mais duñu xool at yi. Waaw, ak jugement yi, loolu la quoi.
Kon gars yi la nar a yóbbu retraite, d'accord.
Waaw, ak communication tamit aussi bu may dégg communicateur traditionnel yi. Tout le temps dañuy wax loolu, di ko wax ba nit ñi def ko seen xel. Mais man Eumeu Sène, su ma mënul damay bàyyi parce que samay fan sax, sumay supporter. Waaw, dara jaralu ma loolu quoi. Man bëgguma gàccee. You know, xam nga loolu la affaire bu demee. Su ma demee ba sant mënutuma, damay bàyyi. Mais nañ xam ni ci 15 ans benn mbër moomu ci daan, muy Modou Lo. 15 ans yi, mbër yi fi gën a të dama leen daan. Waaw, keroog rek làmb ji wane na ko. Kan moo fa ñëw? Balla Gaye. Moom moo tëj ci làmb ji. Ñaari yoon laa ko daan. Bombardier moo daan Balla Gaye, moo daan Modou Lo, mënuñu ko daan. Dama ko daan. Lac de Guiers bu noonu bëre, dama ko daan, match nul ak moom, te ñëpp xam nañ match ni mu demee. Kon tey ñooñu ku mënul daan Bombardier si ñoom, ñooñu xanaa su ma bàyyi làmb ñoom dañuy moom ñu voilà mi noonu. Dañuy piliyaan noonu la demee. Xam nga man daan naa ñoom ku ñu mënul daan. Ba pare daan leen ñoom ba ñu jeex. Voilà, ba ci Gris Bordeaux su ma ko may ñoom ñëpp dama leen daan. Tàkkusaan yi métti yu tar. Waaw, combat yi gën a métti, combat choc, combat jànk yëpp maa ko bëre. C'est que dama nekk ni mbër moo xam ne mënewu ma waa. Ok, Eumeu Sène ba am na défaite, amaat na défaite, yeah. Parce que man ñam naa défaite, ñam naa victoire, xam naa ñaar muy saf. Ok, làmb ñam naa ci lu neex, ñam naa ci lu naqari. Ok. Mais bokk naa man ci mbër yu bëre cachet yi gën a cher. Waaw, parce que man sama cachet bu mu mujjee bëre ak Modou Lo, 175 millions laa ko bëree.
Waaye déet waay.
Waaw, man du ma mbëru 45 millions, mbëru 50. Voilà, loolu lay fekk bu demee. Fay nañ ma 450 millions ci suma diggante ak Balla Gaye ak Modou Lo ak Bombardier. Li may wax, ñoom Modou Lo ñu ngi may dégg, ñoom Balla Gaye ñu ngi may dégg. Waa kii ñoo ko bëggoon ni ko tey Excaf 450 millions. Man leen du ma bëre ndax Balla Gaye bi ci bokk moo tax. Ok, voilà, loolu kon man bokk naa ci mbëri gën a cher. Voilà, kon nag wax moo kiiw rek, man mënu ma di wax wala ngay bàkk wala dara, mais incha Allah maa ngi defarwaat, maa ngi waajalaat. Te incha Allah ci kàttanu Yàlla dinaa ñëwaat, te su ma ñëwaatee dinañ gis leneen incha Allah. Maa ngi waajal, waaw, bu baax. Maa ngi waxtaan ak suma staff, xam nañ làmb, xam nañ yoon bi. Ok, mi ngi yegsi na, mooy jaaxal gars yi, waaye mi ngi ñëwaat, war la mën a jaaxal.
Dinañ gis leneen lu bokkul ak Eumeu bi ñu daan gis.
Non, incha Allah ñu ngi waajal daal. Man gis naa sumay fans, du dëgg, gis naa sumay fans, gis naa suma ginnaaw nu mu yaatoo, gis naa nu mu toll. Voilà, kon tamit aussi am na neneen nu Eumeu Sène war a ñëwaatee.
Te incha Allah ñu ngi ciy liggéey ak suma staff, maa ngi ciy liggéey tamit aussi ak sumay nit quoi.
Léegi amul benn question. Retour Eumeu, revanche la wala lu bees la? Parce que fan yii ñi ngi am lu ñuy dégg, ñu koy ruumandaat, day bëreeg Balla Gaye wala du bëreeg Balla Gaye. Doon si ay leer.
Waaw, dégg naa gars yi di ko wax, xam nga ñoo Eumeu Sène nee na day bëriwaat ak Balla Gaye, mais ba léegi dégguñu Eumeu Sène wax
Moo tax ñu lay laaj.
Voilà, ba léegi dégguñu Eumeu Sène wax ko. Combat bi nag ñu koy dox bëri nañ ah. Waaw, ñu ko bëgg tamit aussi bëri nañ quoi. Voilà, mais tamit aussi ñoom ñu ngi waxtaan ak suma staff ak tout quoi. Mais tamit Eumeu Sène fu mu nekkoon ba léegi mii fa quoi.
Staff bi nangu, Eumeu nangu na.
Non, déggu man fu ma nekkoon ba léegi maa man dégguñu man ma wax ba léegi quoi. Voilà, c'est important quoi.
Fi nga nekkoon mooy dootoo bëreeg moom.
Non, man li ma waxoon, d'accord, xam nga waaw, loolu kon comme président bi engagé wu nañu ko bàyyi ak moom ah.
Ban relation nga am ak Balla Gaye ba doo bëre ak moom, ñu tegale classe de 450 millions?
Waaw, non, xam nga tey tamit aussi nit dafa am lu ma wax. Ok, xam nga toujours su loolu la quoi. Voilà, waaw, xam nga 450 millions moom résultat ko du caaxaan quoi. Voilà, exactly quoi, mais bon, Yàlla baax na quoi.
Mais mbaa xam nga ni combat boobu amateur dañ ko bëgg, même ses supporters am na ñu ko bëgg.
Àdduna ñoo ko soxla. Jàmbaar, combat boobu mooy combat bi nga xam ne nii doy na waar.
Dig nañ la ci sax kër Gambie.
Déggoo ma ne bu ñu demoon.
Dégg nga pël lam lam génn.
Am na pas Gambien bu la ci dig sax kër la.
I
Nee na boo jëlee combat bi.
Waa, kooku déglu naa ko bu baax a baax a baax, xam nga déglu naa ko bu baax ci nu mu bëggee Balla Gaye, xam nga nu mu mel ci moom. Noonu la nit da ngay mën sa nit, xam nga ragal péete day xañe wu. Man dama ko seetaan, mais dama kontaan ci moom, xam nga, parce que dama bëgg nit bu gëm nitam quoi. Ok, seede Yàlla, xam nga dama koo seetaan, mais Yàlla mu ñax tiim xam ne dama am cofeel ci moom. Ba muy wax mu koy xool, damaa xam ne vraiment ak fu mu jaar, xam nga, xam naa moom su ma doon bëreeg Balla Gaye moom bu mënoon yónni jinne bu teq sama tànk bi.
Comme Pape Sarr ci yow rek. Ma ne comme Pape Sarr ci yow rek.
Non, Pape Sarr moom moo raw ñëpp, moom bokk na ko. Pape Sarr romb na ko, kooku mënagul de, kooku li Pape Sarr def dafa ko. Pape Sarr am na kagul. Xam nga.
Man damaa ñibbiloo borom kagul.
Waaw.
Te làmb bi jeexu.
Ci daa taxawoo rek, xam nga lu may wax tout le temps rek, man maa seen mag, man maa leen boot, seen bés suma bés la. Te Eumeu Sène Pikine moo ko ñor. Waaw, man Pikine laay fayatal, du dëgg. Ama dama koy ñaanal mu nekk roi des arènes. Boy Niang dama koy ñaanal mu daan jël bu gaaw, parce que man ba may toog di wax ni Pikine am nañ relève boobu, amaana man xale bu tuuti laa, du dëgg. Voilà, boobu ba léegi tamit aussi sant Yàlla, parce que lu gënoon métti mooy nga toll ci moment bi ci làmb ba pare sa ginnaaw Xam nga mu oyof. Mais ay nekk na ay champion yu mag yu saf sàpp nag. Waaw, du ma def lu ñaanal leen. Xam nga Ama maa ngi koy ñaanal ndam. Xam nga mu jëlee mu revanche. Boy Niang maa ngi koy ñaanal tamit aussi mu daan jël bu gaaw, incha Allah Yàlla mën na ko.
Ayca Pape.
Mais monsieur Ama Baldé, boo doon moytuloo dara ci Modou Lo, lan lay doon? Comme yow bëri nga ak Modou Lo.
Moom.
Boo doon moytuloo dara Ama ci Modou Lo, lan lay doon?
Non, du ma ko moytuloo dara. Amul lu muy moytu ci moom. Làmb, mbër boo demee bay moytu ci moom dara rek des nga quoi. Waaw, mbër waroo xam lu lay gaañ ak lu dul gaañ. Ok, mbër boo paree waroo ragal dara. Waaw, man yàgg naa ñëw ci làmb, sama adversaire toj xaal ma jël ko lekk. Waaye du ma la faale sax. Waaw, yooyu moom mbër moom Ama gisuma lu mu war ragal ci moom. Ah, sérieusement, du xeex bi du bëri bi. Waaw, làmb la.
Mais ak dayo combat bi, Ama mësul bare combat royal.
Mais Ama, Boy Niang bis mënatu leen dépassé parce que am nañ mbooloo, Pikine a ngi seen ginnaaw. Ok, ba pare tam aussi différence bi rek mooy roi des arènes bi ak ñàkk nekk roi bi, mais seen combat day fees del combat gënu ko comme yàgg nañ bëri événement.
Mais Eumeu Sène.
Ouais.
Léegi ban conseil nga jox Ama si diggante moom Modou Lo? Ban conseil nga ko si
Non, mu liggéey rek bu paree moom gis nañ ni gisuñu leen lu war a mën a tax lu ko mën a xañ ndama. Na liggéey mu préparé ci lépp, ah, ci wàll lépp, galaaj ak lépp. Parce que làmb loolu, boo mënee bëre te mënoo xeex, da ngay dem toogee. Soo bëggee bëre te amoo fit, da ngay bàyyi. Soo bëggee bëre te amoo galaaj tamit aussi du dem. Mbër dafay complet quoi. Bu lépp matee moom, non, bu ñu tëddee dañuy nelaw, amuñu dara ñu xaar. Te xam naa ni ñu koy sekk ku ci mel ni Jules Baldé champion la. Waaw, li ci war a nekk da ci nekk. Ñun tamit aussi luñ ci mën dinañ ko ci def. Bu laajee contact, lu mu laaj rek dinañ ko ci jàppale ci lépp. Moom ak Boy Niang daal vraiment, xam nga gis nañ ni ay champion lañ. Xam nga toll nañ fi gars yi toll. Toll nañ fi gars yi toll ah. Waaye te dañuy indi kenn gënu leen yaatu ginnaaw te li ñuy wax ci mbëri mu ngi si ñoom. Waaw, di leen ñaanal daal ñoom ñaar ñëpp waaw.
Mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen sargal. Tey nag bu ngeen gisee jataay bi nii mu demee, ngeen xam ne lu yëngu lu nekk, li ko yëngal moo ko ëpp doole. Champion bu mag di kenn koo xam ne ci làmb ji, Eumeu Sène, ñu koy wax le roi des arènes, ndaanaanu Pikine boobu nga xam ne bi mu duggee ci làmb ba léegi kenn jëppiwu ko, ndax mi ngi def ay preuve am. Saa yu duggee ci làmb ay supporters am kontaan, moo xam mu am ndam, moo xam mu am defet. Li ko waral mooy jomam, fullaam ak faydaam ak li muy wane ci làmb ji. Kombaam bi paase nag yàggul, génn yi bareegut, waaye génn bii day benn ci génn yi. Li tax loolu mënta ñàkk, mbokk yi, daa seet si kenn ci moom, magam, xaritam, léppam, mu jaral ko lu ne. Wolof nag day bëgg, day wax ne bëgg goo gis yëg moo koy fay. Wolof dana waxit ne topp gestu la sant. Ku lay topp te gestu woo ko, bu yàggee mu dëpp. Looloo waral tey Eumeu Sène tànk bii di Cité Labatt Fall seet si magam, xaritam, muy Pape Sarr, biir kër maam Labatt Fall. Ñu koy ñaanal Yàlla xaare ko àjjana, ndax liggéey na fi liggéey bu rëy. Boo gisee lii lépp, mbokk yi, ci liggéeyam la bokk, ndax jamonoom rafet na, tegu ci yoon ba ndono lim fi bàyyi ñu téye puso bi mu jëw na ko waaye réeru. Du ñu sooy ci introduction bi, mbokk yi, dañuy jox Pape Sarr mi nga xam ne moom la mbër seet si, mu dalal Eumeu Sène, ñu dugg ci waxtaan wi. Bu ñu paree jox Eumeu bu soobee Yàlla. Pape Sarr, nuyu na.
Waaw, fay naa la, di nuyu ñi ma fi fekk, sa mbokk journaliste yëpp. Su ma limee damay juum. Di nuyu Eumeu Sène bu baax a baax, di nuyu staffu Tay Shinger ñëpp. Mu commencé ko ci Lanjang kii Xalifa. Su ma tuddee Xalifa Lanjang, tudd naa ñëpp. Di leen gërëm, di leen sant, di gërëm population Pikine, di gërëm waa Mbaaw ñëpp ñi fa nekk, di gërëm soxnaam nag bu baax a baax a baax. Ma xam fu ma teg muy Xujja, di ko ñaanal yàlla na Yàlla yàgg ba ñu am njaboot, parce que man xam naa fu ma teg, fi ma sama waajur teg, fa la ma Xujja teg.
Macha Allah.
Billaahi, tey nag mënuma wax, parce que tey dafa am samay yaay yi fi nekk, samay ndijaay yi fi nekk. Wax ji du bari, dama kontaan tey. Samay mbokk laa indi tey. Munoon naa ko def ci jardin bi, mais tey dama leen ne damay dugg suñu biir kër fi ma dëkk, xam nga, ñu wax ak samay mbokk. Waaw, parce que dañ ma daan gis may wax ci mbedd bi, lu nekk dégg naa ko nag. Ñu foogoon ni man benn nitu mbedd laa woon, mais li tax ma indi lii, indi ko fii ci kër gi, damaa bëgg ñu xam samay mbokk ci fan laa bokk, ñu xam man fan laa bokk. Looloo tax ma tey indi fii, tey ma indi leen fii ci biir kër gi. Munoon naa ko def ci jardin bële, moo gën a yaatu, mais dama bëgg ñëw tey samay ndijaay, sama kenn manqué wul, surtout diaspora bi, sama ñoom ndijaay, ñoom Mama Labaat, ñoom Ibou Sarr, ñoom Abou Sy, waa diaspora bi laa, sama mbokk yi fa nekk yëpp, gis naa taxawaay bi ñu ma taxaw, ñoom Fama Kebe, ñu liis. Xam nga tey xaw a penn mu ngi fi, aw di Labaat mu ngi fi, tey mënuma lim. Mama Fall, Cheikh Fall nag, waaw, Cheikh Fall moom mention spéciale, taxaw na ma bu baax a baax. Di nuyu benn waa kër gi yëpp, waa kër gi yëpp. Tey daal du ma sori ci wax ji parce que samay kilifa ñoo fi nekk. Sama yaay mu ngi fi, samay rakku yaay a ngi fi, samay ndijaay a ngi fi. Waruma wax wax ju bari, lu dul jox leen, nga jox leen daal ñu wax, jox champion bi daal. Moo tey sama xol dafa sedd ba mënumaa wax. Sama xol sedd na trop. Billaahi wallaahi.
Waaw, firnde bi bokk na ci, gis nañ bi mbër gaaree rek nga jooy.
Non, damay jooy parce que mooy premier mbër bu ñëw fii seet si ma. Waaw, te ñi may sonal bëri nañ trop. Ñi may sonal bëri nañ trop. Man dama waxoon ni kii rek laa war a foral parce que kër gii kër maam Seena, kër maam Seena bi, ñoom Moodu Ngom, Alaaji Ngom, dégg nga. Kon kii ñu bëri xamuñu, mais ñii ma dëkkandool ak suñu waa kër gi xam nañu bu baax a baax, xam nañu lépp, xam nañu li ma daan wax. Tey samay mbokk mun nañ ko firndeel tey, seede ni Pape Sarr bi li ma daan wax ci Sidi lu dëggu la, lu dëggu la. Coono bu nekk nag daj naa ko fii ci ay mbër. Waaw, mais jëmm ji fay na ma lépp, parce que lii rek moo dàq ay milliards. Lii rek dafa ñëw, xam nga, ñëw di set say, lii rek dafa neex. Xam nga, moom laa mujjee sonn laa lay wax, mais li ma am nii ci moom, xam nga, waaye munu sama xol dafa fees. May gërëm nag sama rakku mbër yi fi nekk yëpp, ñoom ñëpp, Ñun ñoo bokk ndey, ñun ñoo bokk baay. Xam nga, ñu xam ne tey kii nii moom la fi Yàlla teg, mooy seen mag. Nañu bootu, suñu bootoo ñu nekk benn say. Billaahi wallaahi, dëgg ñuy mun sax, mais dooñu daan. Nañu, maa ngi koy wax population Pikine yëpp, nañu booloo ñu nekk benn. Xam nga, tey Pape Sarr bi bu fi amoon benn 4 wala 5, xam nga, percé ñu du noonu. Waaw, kii nag na ma Sénégalais yi bàyyee kii. Nañ ma bàyyee kii. Loolu la, nañ ma bàyyee kii, man maa ko bëgg.
Macha Allah.
Mu am fu ma teg, fu mu teg suma waajur. Dégg nga, noonu la demee. Maa ngi gërëm ñëpp, mënu ma wax. Loolu la, mënu ma wax daal, sama xol dafa fees. Maa ngi gërëm nag ñëpp, sama mbokk yëpp ak sama xarit ak dëkkandoo, waa koñ la baat bi, ñoom Sali Diagne, mënu ma lim ñëpp, ñëpp maa ngi gërëm ñëpp. Waa kër Pa Pegaay ñëpp, kër Naari, kër yaa Ayda Fall, xam nga, yaa kër Kolle Gueye, ñi fi nekk ñëpp, pa kër Pa Diori Diouf, ba Gëni Gueye, waa kër gi, koñ bi daal, quartier bi, ñoom Besel, xale yi, moromam yi, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, gërëm naa leen, gis naa nu ñu ma taxawoo. Sama mag nag dafa ñëw fii tey, muy maire Wuddu Sarr, mu ngi fii, sama mag la, mu ngi fii tey, mu ngi ànd ak suma yaay. Waaw, mu ngi fii, gërëm naa ko bu baax. Sama ndijaay Mamara bi, ñoom ñëpp, Samba Luka, munuma lim. Xam nga, suma ndijaay ak nee jóge États-Unis, Ibou Sarr, mu ngi nee toog. Xam nga, di nuyu waa Memphis yëpp, ñoom ñëpp ñëw nañ, ñu ngi ni toog tey, xam nga, bugg teewee bés bi tey. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf Pape Sarr, kàddu yi rafet na, am na solo. Li ma wax sànq rek bi may ubbee, góomus bëgg moom sungufus yëg moo koy fay. Loo bëgg Eumeu Sène, yaakaar naa tey Eumeu Sène delloo na la ko Fadel, ndax lii yombut.